Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del sewaat ngir fas yéene fàttali leen te yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu yi, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Boole yi ñuy wax max, max nganji ñett la. Max yi doon nganji, nganji nag mooy xëyin. Max yi ko doon yett la. Max loo bokk, max loo yi ko doon max loo ngañ, waaye bee max rek dana ëpp ñett, waaye max loo lañuy wax, max loo ngañ yett. Ak giir mansoor yi njeego, boobu jaaroon na fi waaye dañ koy fàttaliwaat. Giir mansoor njeego bokkul bindi nag ak bil xustaatil mustaqim yaar la. Ak xariban yii laaye juróom lañ, incha allah boole yooyu moom la ñuy jàllale. Boole wi ñu njëkki kon mooy maxlu ngañ yett la, maxlu ngañ yett la. Ci ci njëkk mooy maxluu latun, maxluu latun ca njóogu, ak maxloo latan ci lisraay, ak maxluubun ca xamar. Moo tax mooy maxluu, bu doon xam nga max rek yem ci max duub yeeg yenn max firatan ak ay yooyu, moo tax waaye maxluu lañ lay jubla wax. Moo tax ñu ne maxluu ngañ ji yett, maxloo latun njóogu, maxloo latan lisraay, maxluubun xamar. Giir man sawar njeego bokkul bindee nag. Ki ci njëkk mooy yalxeexu mansooran ma nga ca lisraay, ak fii raqin mansuurin ca tóor yi, ñaari mboccoor yi, kooku yaar la. Xaba an mansooran ma nga ca furqaan, lu an mansooran ca linsaani, ñaar yooyu comboñ lañ. Comboñ nag mooy ñetti tomb. Kaana mansooran ca lisraay ba tey, lahumul mansooroona ca baam, riido ñaar ya, yooyu ay zaat lañ. Kon giiri mansoor juróom benn la, mooy njeego. Yalqeexu mansooran fii raqin mansoorin, yalqeexu mansooran lisraay fii raqin mansoorin ca tóor yi. Su ko defee nga ne mboccoor ma ñaar mooy siin su tooy yi. Boo ne xaba an mansooran ca furqaan ak lu an mansooran ca linsaani, danga naa combañ la yaar, mooy ñetti tomb yi. Boo ne kaana mansooran ca lisraay lahumul mansooroona ca baamit, baam nag mooy sóoratu saafaati, kon riido yaar. Bil xustaatil mustaqimi yaar la, waaye bi ci mbo lisra yi day boore tomb laaye ca sullat ca sumara, mooy saar sumara yi. Boo demee bil xustaatil mustaqim jooja moom day am laaya, moo tax mu ne bil xustaatil mustaqim yaar, mboore lisra yi tomb laaye ca sullat. Xen gumaalo yett wajihan yaar la, mbooree nga laan tomb laaye laxtaab makrohan, makrohan ca lisra yi moom it day laaya, makrohan ca lisra yi boobu moom dama ko cee dugalaale, mooy xen gumaalo. Bu ko defee xariban laaye juróom la, xariban laaye juróom. Xariban yow ma topp ci yaar la, lisra yi am na ko ak saala, ku ci ne xariban ja laaye yow maa ci topp. Xariban inna laaha ma nga ca laxtaab, xariban wa maxaanim ak xariban huwal yépp ñoom ca fàtt fi lañ nekk. Xariban laaye juróom, xariban yow ma yaar lisra yi ak saala, xariban inna laaha laxtaab, xariban wa maxaanim ak xariban huwa yépp ca fàtt yi. Xam naa kon boole yooyu ñu jëm leen ko andil ci leeral ko tuuti ca saar waak ca isib ba. Ki ci may njëkk maxloo ngañ ji yett saaru njóogu mooy sóoratu Maayida ci isibu xaala rajulaani ci nisifu anhukum, da nga fekk waxaalat yahudu yadullahi maxluulatun xullat aydihim Saaru Lisraa yi ci isi bu subhaana ci rubu xadee rabbuka da nga fa fekk wala taj'al yadaka maxluulatan ilaa unuqika. Saaru xamar ci isi bu xaala fa maa xatbukum, waaye ci nisfu wa kam min malakin da nga ci fekk fa daxaa rabbahu ani maxluubun fantasir. Kon yett yooyu la. Bu dee giir Mansoor yi it njeego te ma ne la mboccoor mi yaar la. Mboccoor mi da ngay dem ca saaru Lisraa yi ci isi bu subhaana ca robu jëkk ca da nga fekk wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Saaru tóor yi ci isi bu xaala fa maa xatbukum moo ca robu jëkk ca da nga fekk wa kitaabi masuurin fii raqin mansuurin, muy mboccoor yaari. Bu dee riido yi itam saaru Lisraa yi ngay dellu si ci isi bu subhaana ci rubu xadee rabbika da nga fekk faqad ja'alnaa li waliyyi sultaanan falaa yusrif fil qatli innahu kaana mansuuran. Saaru baam mooy suuratu saafaat ci isi bu fanabasnaahu ci robo ji njëkk jee da nga fekk innahum lahumul mansuuruun. Kon yooyu ñaar ñooy riido mooy sàdd. Bu dee combañ yi kon moom lay mujje ndax comme moo ci mujj. Ca saaru furqaan ngay dem ci isi bu waxaale si laa yarjuuna ca robo ju jëkk ja da nga fekk wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa ja'alnaahu habaa'an mansuura. Saaru linsaani ci isi bu qul uuhiya ci nisfu laa uqsimu bi yawmil qiyaamati da nga fekk isaa ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuura. Kon ñaari combañ yaa ngi noonu. Bil qistaasil mustaqim yi yaar la. Saaru Lisraa ci isi bu subhaana ci rubu xadee rabbika da nga fekk awful kayla isaa kiltum wazinu bil qistaasil mustaqim, kooku mooy ciy mbóore. Saaru sulat isi bu sonraay ci rubu saaru mooy saaru sonraay isi bu xaala anumini ci rubu kasaba da nga fekk wasinu bil qistaasil mustaqim wala tabxasu naas asyaahum, kooku mooy laaye, moo tax mu ne tomb laaye ca sulat sonraay. Bu dee xariban yi nga xam ne dañuy laaye doon juróom, demal saaru Lisraa yi ci isi bu subhaana ci nisi bu xul koonoo da ngay fekk yaqulul mati huwa qul an yakuuna xariba, day laaya. Yow maa ci topp yow ma yadduxookum. Saaru laxsaab ci isi boo may yaqunut ci rubu yasaluka naas da nga fekk yasaluka naas saati xuli ma yudrika la'alla saata takuunu xariba, day laaya. Demal saaru fattihi da nga fa fekk yaar ci isi bu njëkk bi ma nga ci yëpp nag, ci isi bu njëkk mu ngi ci isi bu xëy bu ñaareel mu ngi ci isi bu laxad radiya. Déedéet, ñaar yëpp ci saa isi bu laxad radiya lañ nekk. Ci robo ju njëkk ji la jenn ji nekk, mooy fa ansala sakinata alayhim wa asaabahum fatahan xariban, day laaya. Ak fa alima maa lam ta'lamu fa ja'ala min duuni zaalika fatahan xariban, moom it day laaya. Kon ñaar yëpp ci isi bu laxad radiya lañ nekk, waaye nag saaru fatihi la. Bi ci mujj ma nga ca saaru Mahaarij ji fi isi bu tabaaraka ca nii fa maa mënooti ya da nga ci fekk wana reexu xariba yow ma yëkkoon naasu kal muhli wa takuunu jibaalu kal xiix. Soo boolee yooyu mu jox la juróomi xariban yoo xam ne si yëpp ay laaya. Kon maa ngi taxawlu foofu, lu ci jub ñu sant Yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne ci ñun ñi doon wax la. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moom ngeen jéggal bu baax ci baat bi nag ndax soññ.